Kadi saf sell te wóor.
Sawan, Pino Fashion, Bamba Design, Amfa Beauty.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof kay daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom. Taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi moo fi gën a wóor. Kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba koñ bi taamu nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Kadi. Yaa ngi toog.
Waa taa, maa ngi toog.
Alhamdulilah. Ah, yaa ngi ree de. Ndu nga xale bu yaru de. Ah, loolu de bëgg naa ko ci xale, ndax xale moom dafay yaru. Du dëgg?
Ok.
Mbaa lii dina continuer?
Waaw, incha Allah dina continuer kay.
Ah, sama gargot bii nag de, dama am ay clients yu baax de, ñoo xam ne dañuy kaf, dañuy ree. Ngoon nag dama bëgg xale bu yaru bu mel ni ñoom. Du dëgg?
Dëgg kay.
Waaw, te kër gii dama bëgg nga def ko comme seen kër. Man mi toog di wax ak yow, nga def ma comme sa ndey ja nga bàyyi seen kër. Man ak ma benn problème, ndax dama am doom bu jigéen bu toll ni yow nekk ci kër gi. Te bëgg naa nag yéen ñëpp ngeen juboo nekk benn, jàppale ma ci liggéey bi.
Incha Allah.
Du dëgg? Waaw. Léegi nag gis nga lii ma indi ni tegal la ko nii, mooy sama secret, sama biir gargot gi. Waaw, ndax jéeg bu nekk nag danga am say feem.
Dëgg la de.
Du dëgg? Ndax nag dina am ñu sóor kilo, 2 kilo, 5 kilo, ñi di sóor mbana. Waaye du tax na nga këpp ci lépp de. Dafa am moment boo koy defee ak quantité boo cay def, ndax lu nekk am na lu mu laaj. Du dëgg? Soo gisee nag ma lay wan sama secret yii, da ngay liggéey ak man, ma bëgg nga xool ni may defe nga koy defe. Loolu mooy génne sa secret togg, mooy génne tax sa togg neex, génn guu bi bu ko gis bëgg koo lekk. Te nag loolu nag laa nekk ak sama gargot bii moo waral macha Allah, gis nga ni mu mel.
Moom kay macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Ma bëgg nag su may togg ngay xool bu baax li may def, ndax bu ëllëgee su ma fi nekkulee nga mën ko defee noonu. Defal ma sama gargot ba mu baax, ndax togg nag dafa war a set. Ah.
Naa ko defalee noonu incha Allah.
Ah, yaa ko wax de.
Waaw.
Ngoon baax na.
Muchas gracias. Mais Kaja, li ma gën a neex ci yow mooy rafet nga, taaru nga, teey nga, dal nga, te bëriwoo ciib ciib comme yenn xale yu jigéen yi. Ay bu doon ñoom la.
Bàyyil tooñ.
Te it li ma gën a yéem mooy Kaja, yow rek laa gis ci jaaykatu gargot boo xam parfum c'est extraordinaire. Mais Kaja, yàlla na la Yàlla may borom kër gu njool waay. Non, yow da nga baax. Kaja, sa mayonnaise lan la ba muy tem-temi noonu ca kaw?
Xam nga ni Kaji moo si jaar nag yow tamit. Waaw.
Mais sa thon lan la, sa thon lan la ba boo koy lekk day mel ni jën bi léegi lan ko napp?
Kadi moo si jaar, moo def loolu yëpp.
Mais nokkas bi nu ngeen koy defee noonu ba mu fermenté, goût bi mën a mu sincère noonu, loolu lan la?
Loolu moom nag ça dépend ci plat yi rek nag.
Kaja ye, Kaja ye, wuyu ma. Sama yaay da la fay teg pour ngay jaay wala da ngeen di interview mu lay question réponse ni ngay divulguer suñu secret yëpp, lan la yow? Concentré wu ci li ngay jaay, nga strict, dégg nga? Bu la kenn dugal ci ay yenn détails yi, dégg nga? Voilà. Suñu kii ko laaj mais kii.
Man ci kër gi laa bokk.
Mais yow depuis quand nga bokk suñu kër?
Je m'excuse.
Da nga koy laaj.
Je m'excuse, maa
Est-ce que li ngay laaj ni da nga ko mës a laaj sama yaay?
Maa ngi jégalu.
Bu doon sama yaay doo ko laaj.
Non.
Wuy ma.
Je m'excuse.
Restel ci fi nga nekk, nga jaay sa jaay, bu la kenn dugal ci ay affaire ñàkk fayda, yaa ngi may dégg? Dégg nga, man moom de toute façon xamoon naa nit ku parfait amul, nit ku nekk di nga am défaut, mais sa défaut ngir Yàlla changé ko, bu ko def fen, dégg nga? Fen du la jàpp, yow da nga xees, dégg nga? Sama yaay xanaa expliqué wul na ñun am nañ ay astuces yoo xam ne kenn du ko waxal, loolu dañ koy garder pour ñun, dégg nga?
Mais c'est secret professionnel.
Sëñ bi, wuyu ma. Tuddee ko nu la neex, dégg nga?
Je vais au bureau.
Da ngaa yéex a dem.
Booy.
Yaay, yaay, yaay. Kaay gaaw, kaay gaaw, Baye Zal ñëw na, gaawal nag. Gaawal waa yaay, dafa xaw a yàggal. Zal.
Martin, kër goo xam ne tilim na, pënd na, poussière na, mel ni kër gi amul jeeg, set seti ginaar rek, jeeg moom ci biir kër gi rek waaye moom.
Waa Bintu.
Ça va kat.
Lan la, lu xew?
Damaa xam ne moom fi nekk maa jàppale sama yaay. Kër gi ngi mel ni ko neex, impeccable, propre, waaye jeeg boo xam ne tëdd tegale ay tànkam très.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yaay booy, na ngeen def? Bàyyi nañ si jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant ba.
Ñang la.
Diop, Diop.
Diop, Diop, Diop. Diop, naka waa kër gi?
Alhamdulilah.
Toog leen, bisimilah, bisimilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jàmm rek. Alhamdulilah. Diop.
Yaay, kii mooy Baye Zal, président xandaalu bi.
Dëgg la, dëgg la.
Moom laa doon wax président, sama yaay ngi nii, waxal ak moom nag. Mooy sama agent, di sama lépp, di sama kilifa. Waxal ak moom.
Ah, macha Allah, xale moom wax dëgg neex Yàlla dafay am kilifa moom.
Dëgg la, Diop.
Tey nag ñu ñëwoon nag ne dañ lay seet si rek, bu ko defee waxtaan ak yow, parce que dañ ko bëggoon signer contrat daal.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Wax dëgg Yàlla, loolu moom boo leen ko defee, doo leen ko réccu benn benn yoon. Ah waa yow. Man kat man xaw naa yàq carrière gune gi.
Ah, mukk mukk.
Yow gis nga Diop. Bu nawetaan masaan commencé. Lay la sama kër gi kenn du fi xej, day mel ni tull ak màll, am ko sóora indi ko sóora. Mu jóge ma ne ko yow xam nga lu ma bëgg. Nawetaan yi nga may tegal fee bàyyi ko, ndax man li xaw ma ko. Fan si bu nee fees si kër gi coolu mel ni kenn xamul. Ndekete booba Yàllaa ngi indi lii.
Ah waa, gis nga de, taw feex baa ngi nii. Ah, wax dëgg neex Yàlla daal kontaan nañ bu baax. Am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax nag, waaye nag li des dañ koy bàyyi ak suñu borom.
Soobee Yàlla.
Xanaa li ñuy def mooy bàyyi la ak contrat bi rek, bu ko defee nga jël temps mun ko lire tranquillement.
Di gis a xoolal.
Ah ouais.
Yéen daal comme ni nga ko waxee rek. Am ngeen si moom kóolute, yaakaar ngeen ko. Kóolute gaa ngi si yéen rek. Contrat bi moom, bu si am benn problème, incha Allah léegi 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 bala ngaa dem dinañ ko signé.
Kon boog ay ca boog.
Mon bébé nag ni may raayee nii nii daf may fàttali sama copain ba bàyyi bu mu demee doxaani. Waa kër gi naan ko kaay de, mun non non, soxna ginaar laa xeexee léegi léegi di prononcé.
Waaw.
Mooy gel bi moo dem ñëw daal comme ni ñuy foowee ci biir néeg bi nii nii rek. Gel bi coxotaan ko mu gàll mbaxal, dégg nga, mbaxal mu tooy la gàll.
Non. Non, sa copain bi ay na. Mais kooku nag moo la tane. Yow nga xam ne su ma lay raay ngay nelaw.
Non, man moom amu problème, c'est juste que baaraam bu ndaw bi ngay tuut ci nopp bi rek moom sa problème. Mu nga noonu di ñëw dina ma rey, mais lii rey na paa yu bari. Ñun moom suñu famille moom c'est héréditaire lépp, sama papa ba léegi ko ci duut baaraam ci nopp rek day nelaw, day dem.
C'est vrai.
Sama papa biddanti na ci lu bari, day dem, day nelaw. C'est
Bébé, doomu defar manicure, sama ongle yi temps yi dafa ñaaw torop.
Yow da ngay kaf wala da ngay mbalak wala?
Kafu ma de, sama ongle yi dafa ñaaw, defal ma manicure.
Yaa ngi dégg li nga wax?
Bébé, ma lu si nekk. Yaa ngi koy defaral yeneen jigéen si mbedd bi, nga defaral ma ko sax moo gën.
Yow tegu ma sa loxo nga naa ma yow nga defaral ma ko moo gën. Yow man ak yow dañoo séq lool. Yow man lii sama liggéey la, waru tax nga ma ciy yab de.
Li ma la wax lan moo si nekk? Kon yow bébé, soo doon jaay lekk ma bëgg si doo ma si may.
Yow su ma nekkoon ngàcckat foos di nga dugg nangu ma dugg seen biir kër ibbi seen foos kër di ko ngàcc, doo ko nangu parce que doo bëgg ma gis seen oncle ak seen pare ji, doo ko nangu.
Kon nag ma respecté.
Doo defar sa langage.
Ban langage laa fi defar?
Bu fekkee da nga complexe ci li ngay liggéey, loolu yow la rek.
Yow man maa war a complexe wala yow yaa war a am sama complexe man? Yow ah, c'est parce que damay ñëw fii naan la bébé mon amour, nga may raay may nelaw, nga yaakaar mën ngaa raay sama xel mi nelawal ma. Man du ma góor watar bann yooyu, du ma góor ñàkk fayda yooyu nga xamante ni il fii raay leen booy jaaytaar yooyu noonu ñu nekk fi di nooy nooy. Man tarki ndaa laa fëkk yóbbuwuma.
Toch, wax ji muy bari. Danga may defar wala defaraloo?
Eh, defar lu ma la nga naan ma naa doo ma dimbali nga naan Yow man ngay dàq.
Nga dem. Yow.
Eh, di nga ma namm ah. Yow laa waxal, di nga ma namm de.
Toch, wax bi mi ngi bëgg a bari, jëlal sa saak nga dem.
Ok, du yow xam nga ne ma damay xemmem. Ku la gën a mool lay xemmem doxaan ko indi ko fi te naa la ko présenté fii laa looy tëral di ma woqal te du ma laaj pédicure. Yow bandi woo sax. Maa ngi dem de, di nga ma namm de.
Du ma la namm, jëlal sa saak.
Barki Aline Sitoé Diatta, di nga ma namm. Su ma génnee dootuma gisati. Xemmem mër baa ngi dem de. Si buntu kër gi laay commencé xemmem di dem kër ga. Kon nara nam ma ngi dem.
Kon te laa lay tëggal ni de am jëli ma, jëli ma, jëli.
Fu ma lay jëli? Yow ma ne nga jàll ma nii nga naan jëli ma. Xam nga lu ma bëgg? Nga def sa bopp bi ndox te nga déglu ma bu baax a baax a baax a baax. Gis nga contrat bi nga signé, xaalis bu weex tàll nga signé nag, te seeni borom dañ la koo fay pour nga liggéeyal leen, di la dugalal ay but. Lu leer laa lay wax. Defal sa bopp nag, teel a tëdd tey, teel a yeewu dem entraînement.
Non, t'inquiète yaay, xoolal côté boobu moom bul jaaxle. Façon bii buñ bëgg mën naa leen ko dugalal ay aveugle ak talonné.
Xool ko boo xee rek Dëgg ko.
luñ bëgg.
Contrat de laa dégg, man maa tiit ci àdduna. Kan moo signé contrat yow?
Bu ma catu.
Man de gelu Rëbës yi rek laa yërëm en cas de wuyaay yooyu wuy sama ndoy rek la ñu nekk. Pour sa cas rek yow.
Yow sa làmmiñ dafa rëy, ki li muy dee ay gel ko fun taj ma la. Yow salaamaaleykum maaleykum salaam nga indi waxu gel, kii taloon ay gel.
Dangaa jur sa doom te xamoo ko. Kii élément M fii la, moo ngi nii dana ko wax.
Ba ma seytaane dafay rappel moi laa xam ne yow yaa ngi ñëw. Munoo nekk nit. Te xoolal na nga génn ci man nag de yaay wax ci.
Kii làmmiñ moo rëy. Wax rek lay def xale bi.
Yaay, Bintu laa bëgg nga yemale ko. Sinon je vais le faire à ma manière. Qu'elle laisse ma femme tranquille.
Chérif, lu xewati mbaa jàmm la?
Waaye loolu.
Mais comment il ose manquer de respect à ma femme? Di ko gaaruwaale, di ko xas. Xaw ma kan moo la yónni, mais je vais qu'elle arrête maintenant.
Ah ah ah, taxawal. Yéen daal da ngeen jóg rek pour jël sama kër gi def ko dóom. Loolu ngeen jógtee du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Sa jabar nag bu yéenee sa néegam bee du jot ak kenn dara dara dara, ndax man mii dama ka multiplier par zéro tege ko nee.
Multiplier par zéro day yomb. Maa koy diviser par deux ba tolloog moom, defanteeg moom ba mu saf, ndax sa jabar yi dugg si néeg bi di la fen, fenkat la.
Ay laa ilaaha illallah. Bu yow Chérif lan la yow da nga dof yow sa jabar tax nga.
Mais sama jabar day moroomam ba mu naan fenkat la.
Waaye yow grave, yow da ngay rey sa rakk, yow sa jabar tax ngay def lii.
Waaye ni nga koy réglé yow de jàmm dalu la.
Maa tey bokk tey ànd ak tey di dem, yéen a yem, day fen ngay fen, muy fen ngay fen, yéen a yem, dangaa fen ba tax ko.
Chérif, Chérif, lan nga ma fen ba takk ma? Yow lay waxal.
Kadi saf sell te wóor.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi caf yi daje.